Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu saalihaat wa tubaaraku alxarakaat wa tudcafu alxasanaat. Summa salaatu wa salaamu ala nabii rahmati wa kaashifi algummati wa shafici alummati wa ala alihi wa sahabatihi. Alhamdulillahi jalla min qaa'il: yaa ayyuha alladina aamanu laa tattaxidu bitaanatan min duunikum laa ya'luunakum xabaala waddu maa anittum qad badat albagdaau min afwaahihim wa maa tuxfi suduuruhum akbaru qad bayyannaa lakum al aayaati in kuntum taaqiluun. Wa salaatuhu wa salaamuhu ala majmaci shu'uunihi wa xaqiiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlaana Muhammadin bahjati kawnihi wa diyaa'ihi wa ala aalihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-aziim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi, ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Maa ngi dellusiwaat ci kartanal Yàlla di sof ak yow rek li ma sosoon ak yow démb ci heure bii ma dëxaloon la ko ci fukkeeli yaa ayyuha ak ñeent ci Alquran, mu yaa ayyuhal lazina aamanu laa tattaxisu bitaanatan. Yàlla mayaat nañu kartan kat ci sañ-sañam ak ci ngëneelam dañu bokkuwaat yeewu, bokk julli fajar, bokk julli suba. Mu mel ni yaa ayyuha jile dafa lëkkalikoo yaa ayyuha ja ko féete woon gannaaw ji mu waxoon ne yaa ayyuha allazina amanu in tutii'u fariqan min utul kitaab, bu ngeen toppee kuréel ci ñi nga xam ne jox neen leen i téere, muy yahuud ak nasaraan, nga xam ne duñ gërëm mukk li ngeen ne, lu dul ngeen a baxi li ngeen ne fekk ci leen. Su boobaa nag ngeen mujj yàqule. Ñooñu lañu yàllay tere ne bu leen ci jàpp xaritab biir. Ab jullit warta am xaritab biir ci ku dul jullit. Bitaana mooy sa xaritab biir boo xam ne lu xendu ci yow fanaan ci moom, lu fanaan ci moom xendu ci yow. Koo bokkul ak pas-pas, boo ko ko defee rek yàqule. Koo xamee ne nii mi ngi lay feeñal ak bëgg, te bu sañoon nga dee, bu sañoon nga torox, bu sañoon nga yàqu, bu sañoon nga yàqule, soo ko hubbilee sa bopp ba mu xam sa lépp, yoon woowu nga hubbil ko lay jaaree ba toroxal la. Yàlla nee na nag mun koo yàggee ba yahuud yi ak nasaraan yi bëgg leen. Ki ngeen bëgg moom lañ bëggut. Moo tax yéen bañuwu leen, mais yéen ñoom dañoo bañ ki ngeen bëgg. Moo tax ku ko bëgg rek bañ nañ la. Su boobaa nag bu leen leen jàppee xarit ak biir, ndax ñoom duñu gàttañ lu mukk ci wax ci jëf lu leen yàqal. Ngéejuhu nañ ngeen nekk ci xat-xat, te maa ngi leen di xamal ne ak mbañeel ma ngay feeñ ci seen gémmañ ya, te waat naa ci Yàlla ne lañ nëbbu ci seen dënn yi mënuñ koo feeñal moo ëpp. Moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina aamanu, yéen ñi gëm Yàlla, laa tattaxisoo, bu leen jàpp bitaanatan xaritab biir, min duunikum, ko ci kudul yéen. Xaritab biir daal lu xendu ci yow fanaan ci moom, def leen ko muy ab julit comme yéen. Muhammadu rasulullah maahu ashiddaau alal kufaari ruhamaau baynahum, loolu la leen sant. Ndax ñooña kat di ay yahuud ak nasaraan ak i musrikuuna yi, laa ya'luunakum, duñ gàttal lu leen xabaalan ci yàq. Fuñ mën a nekk ñu ngi wax lu leen yàqal, di dox lu leen yàqal. Waddu maa anittum, ngéejuhu nañ seen ak xat, ngéejuhu nañ ngeen tàbbi ci ay jafe-jafe. Te maa ngi leen di xamal ne qad badatil bagdaaw min afwaahihim, maanaam ak mbañal ak noonil ma ngay génn ci seen làmmiñ yi, ñu leen di saaga, di leen xas, di leen tëggali ndëggi sërëx, di wax lu bon di ko teg seen der yi. Waaye maa ngi leen di xamal ne wa maa tuxfi suduuruhum akbaru, lañ nëbb ci seen dënn yi moo gën a garaaw foofu lañ wax. Kon xam na koo xam ne lim la nëbbal, billaahi bu la ko feeñalaloon dootoo ko nuyooti. Xolam bi yëpp ma ngay tëgg tama pour nga dee, pour nga torox, pour nga nekk ci xat-xat. Waaye bu dajeeg yow reexal la, wax wax ju rafet, fekk melaw gaynde la de, gaynde de balaa bëñam yaa feeñ rek mu mer. Waaye tamit fekk bari na ku lay reexal, bañ ya leer naññ weex, waaye fekk la ko lal moo gën a xonq deret, la nekk ca xol ba moo gën a ñuul këriñ pour muy tamu yéene la ko.
Yàlla nee na xamu leen li xew, man maa xam li xew, man mi xam li xew maa ngi leen koy xamal pour bëgg ngeen moytu. Qad badatil bagdaau, qad badatil bagdaau min afwaahihim. Waaye nag wa maa tuxfi suduruhum akbaru. Man nag li ma xamoon wax naa leen ko. Qad bayyannaa lakumul aayaati in kuntum taaqiluuna. Man li ma xamoon wax naa leen ko, li leen lëndëmoon leeraloon naa leen ko pour bëgg ngeen tegu ci am xel ba man leen a moytu. Ha antum ulaayi tuhibbunahum, waaye ñoom wala yuhibbunakum. Yéen ñii nekk fi tey laa wax nag, di ay jullit nekk fii ci Madina, yéen a ngi bëgg yahuud yi ngeen nekk ak foofu di Banu Qurayza ak Banu Nadir, Banu Lixyaan, waa Xaybar yi, waaye ñoom wala yuhibbunakum, bëgguñ leen de. Lu tax lii tekki ne yéen a leen bëgg waaye bëgguñ leen. Wa tu'minuuna bil kitaabi kullihi, yéen a ngi nii gëm ngeen téere yépp di ko dëggal, waaye ñoom nag gëm nañ seen téere ba di Tawreet, weddi seen téere bi di Alquran. Gëm nañ seen téere ba di Linjiil, weddi seen téere bi di Alquran. Ñoom ñaar ñëpp ñu bokk sotloo ci weddi leen. Te nag li ma gën a métti, wa iza laqookum qaalu amanna, bu ñu dajeeg yéen ne ñun de gëm nañ comme yéen. Waaye wa iza xalaw addu alaykumul anamila min al xayfi, bu ñu leen wanee gannaaw rek ñu ngay matt seen baaraam yey wëccewu ne yelal nañ torox. Qul muutu bi xayfikum, waaye man Yàlla maa ngi leen di wax ne dee leen ak seen mer, mënul leen jullit ñi dara. Inna laa alim bi zaati sudur, man Yàlla maa xam li ci jëmmi dënn yi, mais yéen xamu leen li xew. Dañ leen a bañ a bañ ba lu ngeen am ci teraanga lum tuuti tuuti yokku seen naqar. Xam na ci nit ñoo xam ne bu sa teraanga yokkoo say mbañal yokk, bu sa teraanga yokkoo seen naqar ci seen xol yokk. Moo tax mu jël baatam massu, mooy lu ngeen mos ci teraanga lum tuuti tuuti rek xasal na leen. In tamsaskum xasanatun tasuhum, maanaam lu ngeen mos ci teraanga, lu leen teraanga upp lum tuuti tuuti, seen victoire lum tuuti tuuti ñoom xeebuñu ko, rëy na ca ñoom mu naqari leen. Waaye xoolal mu jël baatab asaaba ne wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha. Musiba nag lu leen ci dal lum rëy rëy ñoom xeeb nañ ko. Ñoom daal buñ sañoon ngeen xëy yéen ñëpp dee, bu ñu sañoon yahuud yi yéen ñii di jullit ngeen xëy yéen ñëpp torox, ñi maasale leen. Wallahi su boobaa nag yafrahu biha, ñi bëggee ko. Waaye maa ngi leen di xamal ne wa in tasbiru wa tattaqu laa yadurrukum kayduhum shay'an. Wallahi bu ngeen boolee muñ ak ragal ma man Yàlla, def samay santaane, bàyyi samay tere, mënuluñ leen dara. Seen pexe yuñ mën a pexe yëpp dama koy këpp ci seen putox gi ñu torox. La maam Xalifa ñaanoon, wa kayduhu, wa kaydahu ruddahu fi nahrihi wa bihi sharit wa sayruhu marma azumi samani. Loolu arab sax mënu ko wax, loolu kenn mënu koo firi ci xolof. Mu ne wa kaydahu ruddahu, pexeem yépp laa wax, delloo ko ko ci pottaxam gi, moom kuy pexe lu bon jëmee ko ci man. Mu jël ko muy sànneeku waayu fetti jamono. Ku yëkkati musiba mu yëkkati ko ci jamonoom rek daanu ci kawam. Kon wa kaydahu ruddahu fi nahrihi wa bihi sharit wa sayruhu marma ashumi zamani. Loolu arab yi sax mënuñ koo wax. Waaye tamit Yàlla nee na su ngeen boolee ragal ma ak muñ, tuus lañ leen mën a lut. Kon gis nga muñ mooy ngànnaayal jullit, ragal Yàlla mooy ngànnaayal jullit. Ñaari ngànnaay yi ku ko ngànnaayoo ku la songu torox. Foo toll yaa ngi muñ, foo toll yaa ngi ragal Yàlla, di jëf santaane baxi tere ya, lu noon ya bëri bëri da nga ca mucc. Ku la xëyal ñu gont ci kawam. Maa la ko wax, wa in tasbiru wa tattaqu laa yadurrukum kayduhum shay'an inna Allaha bima ya'maluna muhitun. Ala Imran aya 120, foofu la daanu. Kon nag aaya ji gis nga Yàlla baax, moo bëgg jullit ñi ba leeni xamal seeni noon, moo bëgg jullit ñi ba leeni jàngal nu ñu war a moytoo seeni noon. Te noon bi gën a bon lañu Yàlla xamal mooy noonu biir. Noon boo xam ne boo tegee añ bi mu bokk ak yow bool bi, bu tàngee sax mu hupp, boo tisoolee mu ne la yarhamukallaa, fekk yarhamukallaa jooja la làmmiñ wi wax, waaye fekk na xol baa ngay wax xaatalakallaa, yal na Yàlla ray la. Ku mel noonaa gën a naqaree dëkkëk. Yàlla nag nee na yéen jullit ñi, rawatina yéen ñi nekk Madinatul Munawwara, nooni biir la leen Yàlla nattoo, te mooy yahuud yi jaxasoog yéen. Léegi-léegi bu ngeen di dem xare yi téye ngànnaay ne dañ leen di dimbale, su ngeen xamee dëj ñi jooyle leen ko, su ngeen xamee naqar ñu ñëw dar seen bopp yi, waaye fekk dañoo ànd ak yéen ci lu feeñ, waaye li nëbbu Dañ leen a kontur di wax wax ju bon ju jëmee ci yéen, bu ñu leen wanee gannaaw rek wax lu bon ci yéen. Loolu mi ngi mel ni suñ pénc mi la wàcc ak a bëri. Bëri na ku lay tagg, bu la wanee gannaaw xas la. Bëri na ku lay feeñal mbëggeel, fekk na xolam ba yow la gën a bañ ci kaw suuf. Mën naa am defoo ko dara, waxoo ko dara, waaye ni la Yàlla melal moo ko neexut. Nit koo xam ne nag na la Yàlla melal moo ko neexut, jafe-jafe dikkal na ko de. Ndax li gën a tàng safara mooy xol bu bañ ku Yàlla baaxal. Sa xol bi de, bu la Yàlla nattoo mu bañ ku Yàlla baaxal, ba ba ngay dee sa xol dootul seddati mukk. Da nga ca nekk ci dee, ci tàngooru xol ba dee. Yàlla boole sa jëmmu ji ak sa xol bi, dugal leen ci fu gën a tàng, muy naaru jahannama. Yàlla na Yàlla musal mu ci. Kon nag aaya jàngoog, aaya yu mel ni moom ci Alquran bari na. Wan ñu ni ñu xéeféer yi bañee ak ni ñu yahuud yeeg nasaraan yi bañee. Aayaat yu mel nii Yàlla dañu ci xee ci suñ nooni biir yi dafa bari. Bokk na ci wala yazaaluuna yuqaatiluunakum hatta yaruddukum an diinikum, ci sartaab in istataawu. Yahuud ak nasaraan duñ dañ di xeex ak yéen feek ngeen di baxee seen diina ji fekk leen, ndeem mën nañ ko, suñ ko mënee dañ ko def. Bokk na ci walan tarda anka al yahuudu wala nasaara hatta tattabia millatahum. Yahuud ak nasaraan daal, wallaahi duñ leen gërëm, duñ nangu mbaax gu nekk ci yéen feek bàyyiwu leen li ngeen ne dem fekk leen. Kon nag, nañ ci bàyyi xel. Ay noonu biir a garaaw la yaaram ba waxoon: innal afaa'iya wa in laanat malaamisuha inda taqallubi fa fi anyaabiha al atabu. Saayir ba nee na jaani ñàngoor bu yaramam wa nooyee ba tax nga laxasoo ko mbaa nga laal ko, bu wëlbatikoo rek da ngay yëg ne bu la màttee ay bëñam ya alkande rek moom la ëmb. Kon nag nit ki ñëw nooyal ci sa kanam, wax wax ju daw yaram, waaye fekk na bu la wanee gannaaw rek musiba la. Nañ ci bàyyi xel. Nit ku nekk dafa war a xam boppam. Soo xamee sa bopp rek, man ngaa mucc ci lu bëree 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 bëri. Yàlla nag du dañ mukk di xamal jullit ñi seen bopp ngir bëgg rek ñi xam jàmm. Moo tax mu ne ha antum ulaahi tuhibbunahum, yéen ñi nekk fi da nga leen a bëgg de, waaye maa ngi leen di xamal ne wala yuhibbunakum, ñoom bëgguñ leen. Li ci du koy firndeel, gëmal ngeen leen te ñoom gëmaluñ leen dara. Nangu ngeen mbaax ak seen yonantu bi, muy yonantu Yàlla Muusa, nangu mbaax ak seen téere ba muy Tawreet, waaye ñoom nanguwuñ dara lu baax ci yéen, du seen ab yonent, du seen ab téere. Kon nag bàyyi leen seen xel bu baax ci ñoom, ngeen xeex ak ñoom te bàyyi leen xel. Am na jeneen laaya ju muy wax ne wa ida laquukum qaalu amanna wa ida xalaw addu alaykum al anamila min al xaysi. Ci laaya ji, buñ leen wanee gannaaw rek, buñ dajee ak yéen rek ne ñun de ñun ak yéen a bokk, ñoo bokk làng, li ngeen gëm lañ gëm, ki ngeen gëm lañ gëm. Bu ñu wanee gannaaw ñu ngay matt seen baaraam ya, waaye poli baaraam ya la ca namu majaas la, ngir rek tatak mer jëmee ko ci yéen. Waaye Yàlla ne qul muutu bi xaysikum, bu ngeen xeboo ngeen dee, dara ngeen mënalul jullit ñi. Kon nag Yàlla ngoog xeeñu xee goo xam ne ku ci xeewu xam jàmm, ku ci xeewu dootoo dañati mukk ci ak xeewu, dootoo nelawati. Te nag li gën a bon mooy noona biir ak xàndandoor bu bon. Ku ko Yàlla nattoo coono dikkal na la, rawatina xàndandoor bu bon boo manta mucc, mën naa dem ba soppi la mbaa mu yàqal la. Yonentu Yàlla Muusa li muy baax baax, ba mu àndeek nitam ñu bon ñooña, yóbboo na leen ngël mëne goo xam ne 40 at. Comme ab yonentoob lëmm moo mënta mucc ci ànd ak ku baax, ànd ak ku bon, ba mu àndeek moom terewut ngël mëne ga, maanaam ak mbugal ma wàcc ci kawam. Lu man 40 at ñu nekk ci ak ngël mëne, benn digg rek la ñuy dox. Lu ko ko yóbboo? Ànd ak ku bon. La Yàlla waxoon ba ñëwee ne dem leen ngeen xeex yi. Ah, ñu ne ko ñun daal, fadhhab anta wa rabbuka fa qaatilaa innaa haahunaa qaa'iduuna. Ñun daal boo yeboo nga ànd ak sa mag ji, Wala nga dem xeexi, sa borom nekk sa ndimbal. Waaye ñun demuñ fenn. Fu ñu mujj 40 at ñi gëlëm. Waaye bañ àndeek Muusaa mooma àndoon ak ñoom, mujj coono booba dal ko ca ngëlmane ga ak coono ba mu nekk ca désert ba, ba magam ja Haaruna ca la mujj génn àdduna. Kon loo baax baax baax, boo àndee ku bon rek, yarab Yàlla ba bu ñëwee di dal ci kawam, fokk maanaam bu la yar ba dalut tamit car ya dalaale la. Man maa la ko wax, loolu moo dal Muusaa ak Haaruna ci nitam ñu bon ña. Waaye loo bon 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 bon, boo àndee ku baax, bu xéewal ga ñëwee nga ànd ca. Waaye moo tax ñoom tamit la ñuy bon bon, ba ñu àndee Muusaa mu baax mi ak Haaruna, ci lañ xamee xéewal ak mannu ak salwa. Bët bu set 40 at genn borom kër du joxe dépense, te bët bu set yàpp ak boisson la ñuy dépensoo, muy mannu wa salwa. Loolu lépp fuñ ko jëlee? Xéewal ak ànd ak ku baax. Kon ku ànd ak ku baax tamit lu mu xam nga xam ca, waaye ku ànd ak ku bon lu ko dal dal la ca de. Moo tax yonent bi ne almaru waa ala diini xalilihi. Yonentooy wax fal yansur ahadukum man yu xaalil. Nit ku nekk dafay nekk ca diinay xaritam. Na kenn ku ci nekk seet ka muy xaritoog. Xadis la bopp Abu Daawud moo ko solo, mu bokk ci xadisu Abi Hurayra ya. Yonent bi waxaat ci xadis boo xam ne Abi Muusa al-Ashari yu mu ne maa ko dégg ci yonent bi. Mu ne inna masalul jalisi as-saalixi wal jalisu as-suu ka xaamilil miski wa naafiqil kiiri. Fa xaamilul miski imma an yuxdika wa imma an tabtaa minhu wa imma an tajida minhu riixan tayyibatan. Wa naafiqul kiiri imma an yuxriqa siyaabaka wa imma an tajida minhu riixan xabisatan. Kenn du yonent bi ci mën a jàngale. Mu ne maanaam xàndandoor bu baax mi ngi mel ni ku toog ak kuy jaay parfum. Borom parfum bu neex, misk geeg ya ca xaju, sanfaraan beeg ya ca xaju, ku ko yor nga toog ak moom, benn mu may la ca xet ga, mu laay mu raayal la ca parfum ba, nga ne ko raayal ma, wala mu jaay la ca, wala bu la jaayul raayalul la, mënu ca dara, far force xet ga xeeñ la, mënul la ko tere. Moom kay ku toog ak jaaykat ab parfum, ñett yi foog nga xam ci benn. Benn mu jaay la, wala mu laalal la, wala xet gi bon ni jëm ci yow. Yonent bi ne àndandoor ak nit ku baax nii la mel, bu lay wàll mbaax sax doo ko yëg. Waaye mu ne àndandoor ak nit ku bon mi ngi mel ni walkat boobu di wal safara ya di huppu. Damaa bañ a jaar ci seen tur ya ndax tam métier rekk la te kenn gënul leen. Muy huppukat bi tabaarakallaahu di wal, ñu gën koo xam ci suñ làng yi ak tëgg. Tëgg yooya di def di nit ñu baax ñoo xam ne métier moomu ñu métier woo métier mu baax la. Yonentu Yàlla Daawuda moo doon métier am. Moo njëkk di ràbbu koŋ, di taal safara, di tëgg ay mbubbi koŋ, di tëgg ay ngànnaay. Tëgg yëpp yonentu Yàlla Daawuda mooy seen maam. Kon ku leen xeeb ñoom xeebuwuñ, dañoo métier woo métier ab yonentu. Su ko defee yonentu bi ne nag boo toogee am na ne àndandoor bu bon mi ngi mel ni ku toog ak xuppukat booba. Saa yoo toogee ak moom ñaar doo nga lay xaar. Mu ne benn, ala kulli haal safara wa fet tax lakk sa yére yi, wala tàngooru safara wa xënj la, dara nga ca mënut. Kon nag àndandoor bu bon bu lay wàll mbon sax doo ko yëg. Moo tax mu jàngale ko ci ñaari façon njàngale yële: àndandoor bu baax bi jaaykatab gëtt muy parfum, àndandoor bu bon bi maanaam mu nirale ko xuppukat ba ngir safara wa, waaye duhut jëmmi métier ma. Métier ma baax na, dara nekkut ca, waaye tàngooru safara walay xënji ak ferñeent ya moo tax mu tudd loola, waaye duhul xeeboog métier ma ak mbon nga, déedéet. Moo tax yaaram ba ne anil mar'i laa tas'al wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqaarini yaqtadi. Mu ne wallaahi bu laajati nit ki mooy kan, laajal xaritam rek. Nit ku nekk nu xaritam mel ñaareel mu mel ko. Te jamono jii nit ñu bari la seen xarit yi man ci ñoom seen baay mënu ko ci. Nit ñu bari li seen xarit yi man ci ñoom seen yaay mënu ko ci. Ba bu leen tëxee sax seen yaay ak seen baay dañu mujj di leen kalaame ci seen xarit ni ah waxal ci sa waa ji de ak a bëri.
Su ko defee nag mu ne kon nit ku nekk xaritam rekk lay niru. Kon nag aaya yaa ngoog di tegtale daal ku bëgg ku baax, demal futi ku baax nga ànd ak ñoom. Su boobaa Yàlla mën na la caa dimbale. Waaye jël ku dul jullit def ko muy sa xarit, ngay ànd ak moom, su ëllëgee lu ko dal dal la. Laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axiri yuwaadduuna man xaadda Allaha wa rasulahu walaw kaanu aabaahum aw abnaahum aw ixwaanahum aw ashiratahum ulaayika kataba fi qulubihimul imaana wa ayyadahum bi ruuxin minhu. Mujaadala aaya 22. Aaya jooju nag mu ne koo xam ne danga doo fekk ku gëm Yàlla, gëm bis bu mujj ba, xolam bi mu cay fat ku bëggul Yàlla, bëggul yonantu bi. Doonte le ñooña seeni baay lañ, wallaahi bu ñu weddee Yàlla ñu tàggoog ñoom yóbbal. Doonte le seeni doom lañ, bu ñu weddee Yàlla ñu tàggoog ñoom yóbbal. Doonte le seeni gaño la, ñoo bokk ak benn gaño, buñ weddee Yàlla ñu tàggoog ñoom yóbbal. Doonte le seeni mbokk lañ, bu ñu weddee Yàlla ñu tàggoog ñoom yóbbal. Te loolu mooy jullit piir. Koy xàndoog xàndool ak moom ci Yàlla, bu fa Yàlla neexatut dagg ko, doonte sa doom la mbaa muy sa baay mbaa muy sa xarit mbaa muy sa àndandoor. Abdullahi ibnu Abdullahi ibnu Ubay ibnu Salul dafa toog ci yonantu bi, naan fa ndox. Fa shariba annabiyu maa an, yonantu bi naan ndox. Fa qaala lahu: billahi ya rasulallah, maa abqayta min sharabika fadlatan. Yow de desaloo ci sa ndox mi ngi doon naan ndesit loo xam ne man danaa ko mën a naan, wala ma mën koo nàndal sama baay. Mën naa xam li ko noon xolam ba Yàlla mën na koo laabal. Maa abqayta min sharabika fadlatan usqiha abi laala llaha yutahhiru biha qalbahu. Fa afdala lahu fa ataahu biha. Yonent bi naan naat desal ko, mu yóbbul ko baayam. Fa qaala lahu abuhu: Abdallah, maa haasa? Baayam ne ko: ndox mi nga may indil mooy lan? Mu ne ko: haada fadlatu nabi sallallahu alayhi wa sallam min sharabihi, ndesetu yonent bi la ci naanam. Dikkal naa la ko pour bëgg nga naan ko, Yàlla laabal sa xol bi. Héehée, ndaw ku ñaaw làmmeñ. Xam nga li ko baay ja waxam? Fa halla jitani bi bawli ummika fa innahu atharu minha. Fa gadiba wa jaa ila nabi wa qala: ya rasulallah, maa aznab lii fi qatli abi. Fa qala nabi: déedéet, bu ko def. Maanaam ba ko nit ku bon boo ko xéenee mbaax sax du tax mu am ko. Wax ji dafa ñaaw a ñaaw a ñaaw ba soge sama xol. Ba mu ko andilee ndesitu yonantu bi ci ndox pour ne na ko naan, mën naa xam Yàlla jaaree ca laabal xolam bi, ndax dafa bon, ku bon la, moo doon kilifa ak naafiq yi ca Madina. Ba mu ko ko indilee nag, mu ne ko: lii lan la? Mu ne ko: ndesitu ndox ak yonantu mu doon naan la, ma bëgg nga naan ko sa xol bi laab. Mu ne ko: mënoon nga ma indil tuuru ndoxu sa yaay. Sa yaay mooma lum tuur ndox nga indil ma ko, moo gën a laab lii nga indil ma pour ma koy naan. Waaja mer, doom ji mer lool, ñëw ci yonantu bi ne ko: tey de xam naa lu ma naqari lool ci kàddu gu ñaaw gii ma déggee ci sama baay. Dama bëggoon nga jox ma ndigal ma ray ko. Yonantu bi ne ko: déedéet, bal turafiq bihi wa tuxsinu ilayhi. Demal nga jàppandal te rafetal jëmee ci moom, sa baay la. Kenn du yonantu bi. Koo xam ne taxaw nga, ku taxaw saaga sa kilifa, nga xam doole mën a fayu, doomam taxaw bëgg laa fayul, nga ne ko xaq njureel jee tax, demal nga xormaal sa baay te nga rafetal jëmee ci moom. Li may fonk fonk may sa kilifa di sa yonantu, mu saaga ma, man mën naa koo muñ, bu mu tax nga jël mer moomu bëgg koo faj ci sa baay. Te yonantu bi baax, moo bëgg ñu xormaal suñ baay yi, moo bëgg ñu xormaal suñ kilifa yi. Nga xam ne nit ki xamul ku gën a rëy baayam ci moom. Kii li muy bon bon, li baayam di bon bon, taxut yonantu bi jox ko ndigal ne ko demal nga rey sa baay. Déedéet, dafa noppi rek. Abubakar Siddiq Ibnu Jarir mooy nettali, mu ne wax nañ ma ne Aba Quhaafa mooy bàyyi Abubakar Siddiq, baayam dëgg mooy Aba Quhaafa. Dafa saaga yonantu bi Saaga wu ñaaw. Abubakar pes ko. Anna Aba Quhaafa sabba nabiya sallallahu alayhi wa sallam fa sakkahu Abubakar Siddiq ibnahu sakkatan fa saqata minha ala wajhihi, summa ata nabiya fa zakara zalika lahu fa qaal: awa faaltahu? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko laa ta'ud ilayhi, wallazi ba'athaka bil haqqi nabiyyan law kaana sayfu qariban la qataltuhu. Héehée, ba baayam saagaa yonantu bi, mu pes baayam ba baayam daanu sëpp xar-xaram ba. Mu dikkal yonantu bi wax ko ko. Yonantu bi ne ko: ah waay, yaa ko def, bu ko defati, bu ko ko defati mukk. Mu ne ko: yonantu mooy sama baay jur ma, waaye kàddu yim la wax, waat naa ci Yàlla su ma sama jaas yi jege woon ma ray ko. Dama la koy wax léegi na nga dégg ko. Kenn du Abubakar ci bëgg yonantu bi, munu ko muñee kenn. Waaye gis nga ko, ba baayam waxee wax ju waxuwul, mu def ko jëf ju jëfuwul, ba mu demee yonantu ne ko bu ko defati, bu ca dellooti. Abu Ubayda, Ubaydatu bnu Jaraax Ibnu Mas'ud mu ne dafa ba aaya ja wàccee: laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axiri yuwaadduuna man haadda Allaha wa rasulahu, dafa rey baayam. Moo tax Abu Ubayda moom walaw kaanu abaahum, ndax bi aaya ji wàccee moom moo rey baayam. Kañ la rey baayam? Yowmal Uhud, keroog xare Uhud la rey baayam. Ñu ne déedéet, xare Badar la ko rey. Badar ji nag moo gën a wér. Jaraax yatasadda li Abi Ubayda wa Aba Ubayda yaxiidu anhu, falamma akthara qasada ilayhi Aba Ubayda fa qatalahu. Abu Ubayda nag doona ko muñ di ko moytu. Su départ rek bàyyi ji ñëw traversé ko, mu moytu ko, mu continuer di ko traversé, mu mujj ko ray ko. Kon moom walaw kaanu abaahum, keroog la rey baayam ba mu yëgee ne fa noonu yonantu bi. Kañ? Keroog xareeb Uhud, ñii ne xareeb Badar la gën a wér, xareeb Badar ci la ko rey. Kon moom walaw kaanu abaahum aw abnaahum nag mi ngi mel ni Abubakar Siddiq dafa woowoon doomam ja ne ko nañ léewoo keroog xareeb Badar. Yonantu bi ne ko: héehée, yow Abubakar, matti'naa bi nafsika ya Ababakar, amma ta'lamu annaka indi bi mansilati sam'i wal basari. Keroog bi aaya ji wàccee walaw kaanu abaahum aw abnaahum, Abubakar dafa wax doomam gi ne ko: yow xéeféer bu bon nga, ñëwal ñu xeex ci xare Badar, ñëwal ñu songoo léegi ma def la lu bon. Yonantu bi Abubakar ku seer la ci moom, mu xam ne góor gi fi mu toll léegi ci néew kartan, bàyyi doom jee ko xëpp kartan. Mu ñëw ne Abubakar: sa bakkan dafa seer ci ñun, bul léewoog sa doom ji. Yow ni nga mel ci man mi ngi mel ni sama nopp yi ak sama bët yi ni mel ci man saxee ci man, noonu nga saxee ci sama xol ci man. Bul xeex ak sa doom ji, bàyyi ko. Aw ixwaanuhum nag mooy Mus'ab Ibnu Umayri. Mus'ab Ibnu Umayri dafa rey tabaarakallaahu mbokkam ma muy Ubayd Ibnu Umayri. Keroog Badar la ko Mus'ab Ibnu Umayri rey. Kon moom aw ixwaanahum. Aw asiratuhum nag mooy Umar Ibnu Xattaab, keroog xareeb Uhud te maanaam xare Badar la rey nijaayam, nijaayam ji bokk ak yaayam ndey ak baay, mooy Haas Ibnu Hisaam Ibnu Mughira. Keroog xare Badar la ko Seyduna Omar rey, rey nijaayam carrément, ko mooy aw asiratuhum. Waaye tamit Ali Ibnu Abi Talib ak Hamsatu, ñoom ñaar ñoo rey Utbatu ak Saybatu ak Walid keroog xare Badar, te ñoom ñii ñoo bokk benn famille, ñoom ñëpp ci Bani Quraysh lañ bokk, ndax ñoom ñaar ñoo léewoo. Aliyu ñoo génn ci làng jullit ñi ak Hamsatu, Utbatu ak Saybatu génn ci làng xéeféer yi. Aliyu rey Utba, waaye tamit Hamsatu rey Saybatu. Su ko defee nag Ubaydu ibnu Jaraax male kam doon léewoog ñi gaañante, ñoom ñaar ñi ñëw xàq ko rey ko. Kon jullit piir, ku dul jullit noonam la war a doon, donte baayam la. Waaye nag du tere dana xormaal ci diggante ba. Ku dul jullit sa noon la, donte sa yaay la, waaye na nga xormaal xàqu njureel ga. Loolu yonentu la waxoon Saadu, foo fekk alquran wa wassayna al insaana bi waalidayhi rek, Saadoo ko tax a wàcc, te mu bëri lool ci alquran. Yaay jaa ko xoo ba mu ñëw ne ko: Yàlla, yonentu mi boo ko weddiwut dootuma lekk, dootuma naan, dootuma duggati ci ker, duma duggati néeg ba dee. Mu tontu yaay ja wax wax ju ñaaw ne ko: yaay, boo xamoon 100 bakkan, bakkan ya di dee par benn ba jeex tàkk, du tax ma weddi yonentu bi.
Soo xeboo bañ a lekkati, boo xeboo bañ a naanati. Wax jooju naqar Yàlla lool. Donte le yaayam bañ na Yàlla, bañ yonantu bi. Yàlla ne wa wasaynal insaana bi waalidayhi. Mu hamalatu ummuhu nangam, xam na hamalatu ummuhu karhan wa wada'athu karhan wa hamluhu wa fisaaluhu salaasuuna shahran. Loolu lépp maa ngi ko koy wax ne ko fi sa yaay taqoog yow ba fi mu teqalikoog yow 30 weer la. 26 weer yëpp dafa laa ëmb, mooy li gën a tuuti ci ëmb. 20 weer yaak ñeent yëpp dafa laa nàmpal, mooy li gën a bëri ci nàmpal. Dugal wal waalidaatu yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni liman araada an yutimma radaa. Kon dafa boole la gën a bëri ci nàmpal, boole ko la gën a néew ci ëmb, moo lay jox wa hamluhu wa fisaaluhu salaasuuna shahran, di 30 weer. Kon nag sa baay nu mën a mel xormaal ko, waaye nag doo ko topp ci lim bëgg nag bay weddi Yàlla de. Wattabi' sabila man anaaba ilayya wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Loolu la Alquran wax de. Kon nag gaayaa ngoog di saxaaba yonantu bi ak seen ngëm, gaayaa ngoog ak seen ak dëggu, gaayaa ngoog ak seen ak sellal. Yaa ayyuha jooju loolu lay jàngale, muy yaa ayyuha llaziina taqullaaha haqqa tuqaati. Xam na ci gaay Yàlla yoo xam ne duhuñu ay yonantu, duhuñu malaaka, mais ñu ngay dund maqaama booba. Di topp Yàlla faw duñ ko moy mukk, di sant Yàlla faw duñ ko weddi mukk, waaye tamit di tudd Yàlla faw duñ ko fàtte benn jamono. Yàlla nañu Yàlla boole ca xaaj booba, ñu dund ko tabaarakallaahu, dee ci dekk ci, Yàlla boole may ñu mujj gu rafet. Mujj gu rafet nag nekkul deexin wu, duhul deexin wu rafet de. Gaa yu bari dañuy jaawale mujj gu rafet ak deexin wu rafet. Nit ki mën naa dee deexin wu rafet fekk xam na mujj gu ñaaw. Nit ki mën naa dee deexin wu ñaaw fekk xam na mujj gu rafet. Mujj gu rafet piir mooy booy dee rek fekk na sa xol bi mi ngi aju ci Yàlla. Waaye saa yoo deexee ak noo mën a deexee, donte sa kaw lal bi nga deexee, te jamono ji ngay dee sa xol bi mi ngi aju ci sa njaboot, mbaa xol bi aju ci sa alal, mbaa sa xol bi aju ci noonoo kenn, mbaa mu aju ci say tool, mbaa mu aju ci ponatam àdduna, sa dee ga ñaaw na. Ndax jamono ji ngay dee amuloo connexion, mooy connecté wuloo. Waaye nag donte da nga traversé tali bi, oto bi ñëw ramassé la ba sa yuur ga ñu koy tas di ko tasaaroo, mënuñ laa jullee ndax mënuñ laa for. Waaye jamono jooja yaa ngay jàng salaatu ala nabi, yaa ngi wax laa ilaha illallah, wallahi fekk sa xol baa ngi am connexion aju ci Yàlla. Lu sa dee ga ñaaw ñaaw, xam nga mujj gu rafet. Kon Yàlla bu mu jël suñ bakkan yi mukk lu dul jamono jooja suñ xol ya ma nga ajuwu ci Yàlla, ñi am connexion bu doy sëkk boo xam ne baar ba dara manqué wut ca. Waaye léeg-léeg tamit connexion yi manqué de, waaye gi ne ah baal ma de, man de benn baar laa am. Am na ci gëm Yàlla de, am na koo xam ne dem ba defee benn baar ci gëm Yàlla. Kii ne déedéet, man deseetuma benn baar, moom kay mi ngi kuy xamaj. Kii ne man ñaari baar, kii ne ñett laa dese, kii ne ñeent, kii ne moom am naa connexion bu doy sëkk, dara manqué wut, boo xam ne su ma branché woon amul tamit dara lu mën a dollee ko. Foofu la imaamu Ali tolloon. Bëgg naa Yàlla, sopp ko, topp ko, bëgg goo xam ne wallaahi bu ma huññuloon mbir yëpp ma jàkkaarloog moom, du tax dara dolleeku ci man. Sa portable bi yow mi may déglu, boo ko sarsee ba mu fees, boo ko dugalaatee ci courant bi, ci prise bi tamit benn du tëb. Waaye foo fekk maa ngay sarse muy tëb, batterie ba feesu. Waaye lu fees dal. Kon yëngatu gi yëpp, kërti kërti geeg, bëgg a feeñ ak bëri tiitar geeg, wane gu yëpp, sori Yàlla rek. Waaye Yàlla ku ko jege, jokk ci moom dal comme ni batterie bu fees. Du xamatul tëppati, xamatul bajantu, xamatul yëngatu, dal rek. Waaye yëngatu geeg kërti kërti gi yëpp dara waralu ko lu dul ñàkk fees rek. Mag ñi daan wax ne bërigo bu feesee doo dégg yëngu ya, waaye bërigo goo dégg xëtëng xëtëng ya, coow la lay bëgg a jariñ, coow la bëri, dafa feesul rek. Kon Yàlla nañu Yàlla feesal ci boppam, ci barkeb Sayyiduna Muhammad, xiir ñu ci boppam, jokku ñu ci boppam, may ñu cofeel ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa bu suba ci waxtu wi nag, ci kartanal Yàlla, boo ma toppee ma dugg ak yow ci fukkeelu yaa ayyuha ak juróom yi ne ci Alquran, ma ngay wax ak lekkkatu riba ya ci yaa ayyuha llazina amanu laa taakulu riba adaafan mudaafatan wattaqullaha laallakum tuflihuna wattaqu naara allati uiddat lil kafirina wa atiu llaha wa rasula laallakum turhamuna. Ala Imran, aya 132. Boo ma toppee suba mooy nekk suñ bopp darsu. Yal na Yàlla yóbbu ñu ca, defal ñu tawfiq ak taysiir, defal ñu naataangeeg barke, xir ñu ci boppam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.